Soñ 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 tawa caca.
E Pierre, wuyul, ne ko muyu, ne ko muyu. E wuyul, wuyul sa waaji, wuyul sa waaji, wuyul sa waaji, wuyul sa copain. Ndeysaan. Yaa bëgg. Ndeysaan. Yaa ngi seral de, yëngalal lamb ji, yaa ngi seral de, yaa ngi seral de, yëngalal lamb ji. Ah, ayca. Ayca, noonu la demee. Combat yi ñu ngi daw de fii si Njanjaay Fatick. Ki fi woote nag di Pierre Ipen, doom ndeyu Adama Diouf. Mën nañ ne tey l'un des membres fondateurs de l'écurie Mindiss, de l'écurie Mame Mindiss. Tey nag ubbi structure am di ko woowee Africa Production, tëggal fi mbëri juróomi nag. Mu war a nekk nag si benn drapeau fii si Njanjaay Fatick, wala nga ne fii si arène Ngo Sid. Caat bu Waalo ngeen di seen ne la ma ngay waaj a sëgg de. Waaye beneen combat ngi nii, Boucar Diop ñu naan ko fils de Ibou. Caat sak sa waay, Caat moo leen woon ginnaaw de. Caat jël na ko mu moy de. Caat daw na wër ko, wër wër loo jargandaloo ko moom sa waay, jëm ko mbooti. Caat bañ na de. Caat bu Waalo ak sa waay, Caat takk na ko, da koy daan wala? Caat bu Waalo ak sa waay, Caat bu Waalo wër na ko ndombo de, penalty la de. Caat bu Waalo, écurie Waalo la jóge de, daan na ko de, trois appuis wala quatre appuis. Waa arbitre nee na quatre appuis ba mat na de. Caat daan na ko de, Caat bu Waalo. Caat bu Waalo daan na ko, jël ba leer na, daan la Kaw Gourdin ngeen di seen noonu ci ginnaaw moom itamit jóge dali fo. Ayca, fils de Ibou de Ibou Dia jàll par décision arbitrale. Doomu Ibou Diop Mbelu Ngij la. Nee naa leen su ma nee Mbelu Ngij, sama xel day dem si Leyti Sène suma waaji. Waaye su ma nee Mbelu Ngij, sama xel day dem si Modou Sène, fils de Ibou. Mu ngi noonu, ñu naan ko Big Mama, borom Ngor ak Mbelu Ngij. Ayca, beneen combat ngi noonu de, wër ndombo, wër ndombo, Mu ngi koy tër, ma ngay bañ, penalty la de. Waaw, daan na ko de. Doole doxul jàmm. Daan na ko de, jël ba leer na. Waaw, Batin Fall dañ koy disqualifié, Caaka Fay day mujj jàll par décision arbitrale. Combat ngi noonu diggante Boy Ndour, nekk rakk ci Aliou Ndour Bato, suma waa ji. Boy Ndour ngeen jàkkaarloolu fii FM la, moo dëkk Njaay Njaay Fatick. Moom la dee ak Kaw Gourdin. Kaw Gourdin moo féete ndeyjoor, moo jege Dalifort. Gourdin, Boy Ndour. Kaw Gourdin, Boy Mbour wala Boy Ndour, dama juum. Kaw Gourdin daa bëgg a jël de. Kaw Gourdin jël na, xar na ko de, xar na ko de. Kaw Gourdin xar na ko de, daan na ko de. Kaw Gourdin daan na ko de. Boy Ndour reena nee na ko ñaar. Kaw Gourdin daan na Boy Ndour, nee na ko ñaar de. Dafa mën a bëre, na ko lamb bàyyi xel. Kaw Gourdin nga noonu. Ay ca Mamadi Ndiaye. C'est Mamadi Ndiaye moom la ak Saliou Thioune bu Diouroup. Mamadi daw na, jël na ko de, ramassé na ko de, da koy daan wala? Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune. Mamadi Ndiaye jël na ko, war na ko ndombo wala dara amagul. Saliou Thioune di ko remplacer. Mamadi Ndiaye yeggalewul action de. Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune. Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune faxataat dara waaye dara xewegul. Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune. Mamadi am na ngemb de. Saliou Thioune, Mamadi wéyale na ko waaye dara xewul ba léegi. Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune. Fii si Ndiaye Ndiaye Fatick. Ak Africa Production, ki ko jiite di Pierre Ipen, di suñu waay. Mamadi Ndiaye wër ndombo wala dara xewegul ba léegi. Mamadi nag daanaka du tenter action de. Saliou Thioune ak Mamadi Ndiaye wër ndombo. Saliou Thioune, Mamadi Ndiaye dina la daan de, arbitre. Mamadi Ndiaye, Saliou Thioune daan na la de. Eh Ndiaye, li nga may boy bi. Mamadi Ndiaye, li nga may boy bi dafa bëri de, xale yi léegi. Allez, DJ. Ayca, ñoom ñaar ku ne am na avertissement pour passivité, bëre leen waay. Caatu Waalo ak Caaka Fay mbuufaan na ko, daan na ko de. Da ko jaay doole, doole doxul jàmm. Caaka Fay daan na Caatu Waalo. Ayca, Boucar Diop ak sawaay, seen combat bi yàgg na.
Ña ngay wetu de, tegal 16 wala Boucar Diop mu ngi koy jéem a diri, sa waay bañ na de. Boucar Diop a ngi koy jéem a bay, waaye sa waay bañ na de. Sa waay daa mel ni da koo bëgg a wetu de. Boucar, mbaa sa waay du la wër ndombo? Mbaa sa waay du la wër ndombo? Daan na ko, mbotti na ko, daan na ko. Daan na ko de. Big Mama doomu Ibou Diop Mbelo Ngij la, daan na sa waay de. C'est te. Ayca, bato ngi noonu, Aliou Ndour, ñu naan ko bato Sénégal, l'ancien gloire bi, sum waaji. Ayca, Kaw Gourdin sa waay, Kaw jël na sa waay, sa waay mbotti na ko, daan na ko. Kaw daan na ko, jël ba rëy na de. Kaw Gourdin daan na ko, jël ba rëy na. Dernier quart de finale, Admin Sara la de, moom la ak Saliou Thioune de. Ad jéem na ko wër, Saliou bañ na. Admin Sara dina ko daan. Admin Sara wër na ko ndombo, Saliou Thioune bañ na, dina ko daan de, daan na ko. Adama daan na Saliou Thioune, jël ba gaaw na de, vite fait bien fait. Admin Sara daan na Saliou Thioune de. Saliou Thioune jommi na de, moo fi génne Mamadi Ndiaye, mayu ko fu mu yëkkee nakam, daan na. Caaka Fay moo féete càmmoñ, moom la ak Boucar Diop bu Mbelo Ngij. Nee naa leen su ma nee Mbelo Ngij rek sama xel day dem si Leyti Sène, waaye su ma nee Mbelo Ngij sama xel day dem si Modou Sène, suma waa ji, borom Touba Business Company. Ay ca, noonu la demee. Beneen combat ngi noonu diggante Adama, ñu naan ko Admin Sara, ak Kaw Gourdin. A Kaw daw na sàcc ko, Kaw sàcc na tànk ba de, daw wër wër moom. Kaw jël na ko, ramassé na ko. Oh, at daan na ko. Adama daan na Kaw de, daan na ko de, arbitre daan na ko. C'est tet. Oh, arbitre, arbitre. Waaw, Adama daan na ko, Adama daan na Kaw Gourdin. Di doom ci Ibou Diop Mbelo Ngij. Waaw, kooku papam champion la. Ibou Diop Mbelo Ngij moo ko jur de. Loolu rek yaakaar naa ne doy na wëy. Waaye nag foo nga def li sa way jur def ci làmb ba am tur bi mu am tey, ba am réputation bi mu am, waaye nag ba am respect bi mu am ci làmb, moom Ibou Diop Mbelo Ngij. Caaka Fay jëm na ko fii lay jëm ko amaare, waaye demul. Ayca, Aliou Ndour a ngi noonu ndeysaan, bato Sénégal. Bato Sénégal a ngi noonu de, ancien gloire bi, suma waa ji. Ci ndeysaan bato ngoog. Waaw waaw, lu ay fan maye ay fan nangu ko. Bato amoon na fi jamono, bokk na si mbër yi fi njëkk a jël oto, moom Aliou Ndour. Ayca, noonu la demee. Beneen combat baa ngi noonu rek, wala deuxième demi-finale, diggante Caaka Fay la nag ak Boucar Diop. Waaw, ñu naan ko Big Mama, moom ngeen xaw a jàkkaar loolu, moom moo jege. Boucar Diop daw na jël ko de, waaye Caaka ngufan na ko de, war na ko de, da ko doon jël, nax na ko de. Caaka Fay dina la mboof de, dina la mboof, ma ngay samp boppa de, dina ko daan, daan na ko. Oh, Caaka Fay, Caaka Fay daan na ko de. Boucar jël bi baaxul, Caaka dafa diis, dafa diis de. Caaka Fay daan na Boucar Diop. Ngi nag ak ki nga xamante ni tey mën nañ ne rek moo waral bés bi, muy Sathior. Tey Pierre Ipen tëgg bés bu toll nii ne daf la koy jaglelee tey en tant que ki nga xamante ni nee nañ moo yàgg a yor li nga xamante ni rek moo di li jëm si wàllu cosaan si région bi. Pierre, bi mu la jaglelee bés bi, lan nga si yëg?
Li ma ci yëg, wax dëgg Yàlla, mënuma ko wax sax nde sama xol dafa fees fi mu ne, parce que Pierre, ba ma ko xamee ba léegi, déjà bëgg daa bëgg la jeunesse de Fatick, bëgg jeunesse Sine yëpp. Su amee xel ne de sargal Sathior, sargalul Sathior dong de, Mu ngi sargal waa Fatick, sargal waa Sine, sargal waa Casamance. Li ko firnde mu ngi nii, la reine et le roi jóge Casamance ñëw bi ci sargal bi. Lii mosul am Njaanjaay, c'est une première. Te bëgg nañ moom ci boppam, Pierre nee na su soobee Yàlla chaque année dina ko def. Muy loo xam ne nag suma mbokk yëpp kontaan nañ ci, waa Fatick kontaan nañ ci, autorités yi kontaan nañ ci, parce que dem nañ ci gouverneur, dem ci préfet, dem ci commissaire, ñëpp yëg nañ te ku ci ne dafa bëgg ci bés bi. Pierre daal maa koy ñaanal Yàlla.
Animé rek Pierre def bés bu toll nii, invité leen si pour raffermir li nga xamante ne rek moo di lien cousinage bi am diggante Joola ak Séeréer.
Waaw, dëgg la. Bon, lii mbégte la, kontante la. Ñu ngi nuyu communauté quartier muy Njaay Njaay, mag ak ndaw, te ñu rafetal taxawaay bi. Kontaan nañu lool. Pierre moom ñu ngi koy gërëm di ko sant. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Gis nañ lu muy nekk di liggéey ci dëkk buy Fatick ak Sénégal ak Casamance yëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci barke ren Amangetam Sagnang ak le roi suñu papa muy Saatun. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, te Yàlla na ko Yàlla may kattan bu muy sàmmee dëkk bi muy Fatick ci aada ak cosaan. Lii la ñu gis nekk Casamance ak Fatick ay mbokk lañu, Joola ak Séeréer mbokk lañu, Sénégal ak Casamance kenn mënu koo xar, ñun ñëpp benn lañu. Lii mooy firnde nekk jàmm am na, lii mooy woon nekk jàmm am na ci dëkk bi. Ndaw yi foo nañu, kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, final baa ngi noonu diggante Caaka Fay ak Adama. Ñu naan ko Ad Mbin Sara moo leen woon ginnaaw. Moom Ad moom la ak Caaka Fay. Caaka ngeen jàkkaar lool, mooy njool bi, moo gën a diis moom Caaka Fay. Kii dëkk Kunkung, kii dëkk Mbin Sara. Ñoom ñaar nag boo seetloo sorente wuñu. Tey ñoom ñooy def fii final fii si Njaanjaay Fatick, fii si arène Ngo Sid Ndour. Tey Pierre Roland wala nga ne Pierre Ipen moo fi woote woon, doom day Adama Diouf doon def sargal Sathior, invité la reine et le roi de la Casamance ñu ñëw teewe bés bi. Nee naa leen loolu c'est pour raffermir bien sûr les liens de cousinage, les liens de parenté bi am diggante Joola ak Séeréer. Caaka Fay moo féete càmmoñ de, Adama moo féete ndeyjoor. Final baa ngi noonu. Ñu tegaloon leen juróomi nag dans les normes, ku daan di nga am 3, ki daanu dina am ñaari nag. Caaka Fay, Adama Mbin Sara. Di nuyu Semou Diouf bi ma àndal suma boro, di nuyu Cheikh Touré célibataire, di nuyu Pape Sara Senghor célibataire. Ñooñu sumay waay lañ, nee naa leen takki leen jabar, man pare na. Ayca, ñu nga noonu de. Ayca, combat baa ngi noonu ba léegi. Caaka amaare na ko mu moy. Caaka Fay, Adama, ñu naan ko Adama Mbin Sara. Caaka Fay, Adama. Ad moo leen woon ginnaaw. Waaw, boo seetloo si taille ak si poids, Caaka moo ëpp. Waaye nee naa leen Caaka Fay n'a plus beaucoup de choses à prouver si lutte simple. Def na si lu ne, li muy def ni day foraatu rek. Mën nañ ne bonus la. Ayca, Caaka Fay, Adama. Ayca, animation Mbayang Loum. Caaka Fay, Adama, dara xewagul ba léegi seen combat bi. Caaka Fay daw na jël na ko, plaqué na ko, daan na ko de. Caaka Fay daan na ko. Caaka Fay daan na Adama de.
Boucar, dama satisfaction moom pratiquement mënatuma wax sax satisfaction. Su ma amoon beneen mot bu gën a kii satisfaction, loolu laay wax, parce que xam nga woote ba pare nit yi wuyu si la, loolu dafa nekk loo xamante ne déjà lu am solo la, parce que déjà woote rek déjà da ngay sonal nit ñi. Donc mais suñu ñëwee wuyu si la, doo def lu dul delloo leen njukkal.
Donc maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Fatick, di gërëm waa Casamance, di gërëm Sénégal yëpp si seen teewaay, si seen ñaan ak seen xel yu baax. Donc dëkk bi lii rek moo ci war a nekk. Donc nit yi dañu war a booloo doon benn. Nit yi dañu war a jéem a xool nu ñuy def ba ku nekk di jéem sa côté, parce que wax dëgg, foog naa ne daal ci sama jàngat, nguur gi mënul def lépp. Donc il faut que nit yi di jéem, ñu leen di encadrer pour que au moins affaire bi gën a xaw a oyof si seen boor. Donc sargal bi nag moom damay def, damay ne je tire chapeau ñii, ñoom ñoo moom journée bi, ñii laa ko jagleel. Donc ñii la, ñii ñoom ñoo ma honoré ñëw fii, te ñoom dama leen ko delloo. Donc sama nijaay ji Sathior aussi, ñu koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, di ñaanal ñi fi teewoon yëpp gudd fan, war wér gu yaram, santé. Di leen ne ñun li ñu yëkkati lii la. Donc tu vois, tey moo nekkoon baptême de feu Africa Production, nekk si en collaboration avec MJA, Mouvement Jeunesse Active de Fatick. Xale yi yëpp dañoo nekk sama ginnaaw pour ñu dugg si projet bi mel nii. Donc projet bi nag ñu ngi si, ñu ngi koy door. Li si nekk bëri na, yow jot nañ ci waxtaan. Donc mais xam naa ne progressivement dinañ ci gën a yaatal, incha Allah. Voilà.
Waaw, Boucar, Lutte TV, man sama xarit nga, sama lépp la. Di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV bu baax a baax. Gis naa di nga taxaw ci bés bi. Avant ñuy waaj ji, defe naa jël nga ñu interview Dakar du benn yoon. Vraiment ñu waxtaan ci projet bi bu ñu doon door yëpp. Kon bu liy xewee ba tey nga teewaat fii, sawar naa nga waxti. Ñu fii nag nekk sargal Sathior, waa Casamance, Joolaa yi ñëw def lu rëy dem barke dem ba léegi. Ñu ngi leen di baalu ak bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne sax ak am na suñu diggante tamit ak am suñu diggante. Joolaa moom coono boo ko bugg a def ci séeréer rek daf koy nangu moom, ndax daf koy féetewoo, daf koy neex. Séeréer sonal ko daf koy neex, mooy rawatina Grand Pierre bi. Di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Fatick, di gërëm jabaram, di gërëm ay rakam, di gërëm bu baax a baax nag rakam bi nga xam ne dama woo téléphone ne ma xaar ma, muy Biige, jël si ma ba sama kër ak sama bagage, ma ñëw fii, mu jële ma fi yóbbu ma ba dëkk ba. Loolu bu ma koy def war naa ko war def, ndax ku la yëg nga yëg ko, man ku ma yëgul yëguma la. Man ku ma féetewoo ma féetewoo la, ku ma féetewul nag, ah, su ma yoon newu ci. Te kii dafa féetewoo, ah, Pierre dafa féetewoo. Toog bu neex bu amee sax mu ne wala kër ga. Di nuyu jabaram bu baax nag, kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Fàttewuma kenn, ku ma fàtte rek nga baal ma. Kontaan naa ci yëpp. Bu ma limee rek ci biir famille bi rek damay def erreur, ndax ñëpp ma bëgg, ñu ma féetewoo. Vraiment kontaan naa, suma xol sedd na bu baax a baax a baax. Ci le 21 yow yaa xewle ci Jaxaaw Siin, nañ fa teew. Pierre, man maay ànd ak moom indi ko foofu, ndax yow da nga nekk journaliste boo xam ne iñaane woo kenn. Projet bi bu ñu koy commencé, yow seul yaa ñëw nangoo def ak moom interview. Mais Joolaa yi nag, bu liy passé, il faut ñu dem Casamance nga takk ma benn xale bu baax bu ma mën a toogal ñànkatang. Merci beaucoup, kontaan naa, suma xol sedd na. Merci beaucoup.
Doomi Gaynde Njaay digam ngel woor. Fañ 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 tawa caca.